Instance yi war a tànn yi ñu war a diriger ak yooyu, su dee dañ ko def jaarale wuñ ko yoon, lan moo tax waa PDS ku ñu dàq duñ la jox këyit notification?
Kon Bassirou bu ko neexee tey jii mu déposé ci candidature am ci li nga xamante moo di njiital Pastef.
Déggoo lu ma la bu ko neexee ay nit dem porter candidature am ci biir Pastef.
Lu ni mel su amoon mun na jàll.
Non, xam nga lan mooy am. Bul mooy ragal ay recours am. Xam nga bu duggee ci Pastef, Ousmane Sonko xam nga mën na miiner parti bi ci délégué yi, ci ni ñuy tànnee, mais ci forme bi nan lañ koy organiser. Bu dee ni dafa am vice, benn vice kenn rek, xam nga Mame Mbaye Niang kase kase moo tax Ousmane nekkul candidat. Mame Mbaye Niang kase moo déglu conférence de presse Ousmane Sonko rek génn, gis mu tàllal benn këyit rapport nii rek, mu dem plainte diffamation.
Kon ci vice bi.
Te Diomaye de ne de gars yi dañu wax man leen Diomaye est victorieux ci meeting le 2, le 9 bi, ci 2 2 bi ci côté politique. Te jusqu'ici moo continuer di am victoire. Jusqu'ici Ousmane Sonko est en train de perdre du temps, Pastef est en train de perdre le combat.
Kon actuellement sur le plan politique da nga jàpp ne Diomaye moo nekk di moom.
Diomaye moo nekk di gagner.
Waaye Khalifa Sall nee na moom lu ñu mel coup de théâtre rek la.
Xam nga déggoo li ma la ñaari yi am nii ci coup de théâtre, xam nga li am yëpp ay suñu yaay Aïssata Tall Sall dafa sauver Sénégal ci le fait que dugaluñu recours. Xam nga wax ji yëpp tey Diop, président Bassirou Diomaye da doon dérouler muy nooy, di dérouler muy nooy, di dérouler muy nooy ba ci lii, parce que lii yëpp dañ jàppoon ni Diomaye si style politique am bëggoon na xeex xeex bi te du ci takk. Man mën naa ko jàppee noonu. Mooy début bi bi mu amee ba léegi gars yi ñoo nekk di attaquante, gisuñu fenn moom, mais fait bii rek la ñu gis mu def relecture ci le deux bi mu annoncé. Moo tax ñi doon kaas ci.
Ba tey promulgué guñu de.
Moom xam nga dama ne bu dee Pastef dafa porté pro, lan moo tax Pastef daw rek rek lancé congrès bi démb te ñu doon wax waxi promulgué wala assemblée koy promulgué, assemblée koy promulgué, lan moo tax ñu xëy rek ñu lancé congrès bi, déposé candidature bi? Lu tax ñu daw foofu te ñu doon wax waxu promulgation? Parce que ci wone politique dama wax fii benn jour ne la Pastef ñi ko yor xamuñu politique, ñiy coacher Ousmane ci politique aayuñu. Faay yi Ousmane mës a am ci àddunaam yépp ci côté politique lañ ko perte. Faay yépp ci politique lañ ko perte ba ñàkk parti ci côté politique. Ba président de la République tey mu ngi téye texte parti yi, te texte parti tax nañ Landing Savané ñàkk parti.
Mais lu tax Khalifa mi doon ànd ak ñoom démb, fréquenté leen, xam leen?
Xam pour wax
xam lu ñu capable, tey mu osé devant tout le monde ni leen coup de théâtre képp la.
moom laa la moo tax moo tax Man la Khalifa Sall dafa mën politique te waxtu wi mu génn daf ko xam.
Parce que jàpp na ni sax bruit amul.
Te ñu koy féliciter di ko rendre hommage.
Liñ bëgg rek Liñ bëgg rek mooy ne faire plus parler de l'opposition.
Khalifa Sall fexe na ba dugal ci bopp sénégalais yi que ñii dañu nekk di ñu comploter. Léegi dafa dugal benn bal ci seen camp, parce que li tax Khalifa wax loolu, génn ci waxtu woowu wax loolu, mooy ci loi bi, ci clarification loi bi si la ñuy xam su promulgation amee ñu ne Bassirou Diomaye da ñu doon foowe, da ñu doon foowe. Conséquences yi Bassirou Diomaye di am fii lay njëkk am conséquence politique. Su fekkente ne ni Bassirou Diomaye jàllalewul loi bi, dafa yóbbu Conseil constitutionnel, c'est clair, ñu xam ni dualité am na, c'est confirmé. Khalifa Sall daf leen yóbbu ci sikki boobu pour peuple bi jàkkaar. Khalifa dafa mën politique te Khalifa gis nga waxtu wi mu génn, mobilisation bi mu def, ñi mu dajale. Khalifa Sall li assise nationale, Benno Siggil Sénégal, Yewwi Askan Wi, ba ñu yegg si fii, Khalifa Sall moo nekkoon.
Mais Sëñ Mbacké Ndiaye dafa jàpp ne Khalifa dafa juum foofu, parce que nee na Khalifa mënuñu toog gis lii am yépp, gis li am yépp ak propos yi Ousmane Sonko tenir, gis tamit sortie bi Diomaye def keroog, gis fee yu bëre yoo xamante ni dégtal nañ ñu ko ba pare, ñu ko ne di gëm ne lii coup de théâtre la.
Parce que Diomaye dafa def loolu ci Assemblée nationale.
Rawatina image bi ñu gis barki dem tuuti war ma ko bi le président di dem Nairobi.
Non, xam nga Xam nga sëñ Mbacké Ndiaye moom bu dialogue ubbee bopp bi day dem.
Boobu day dem fan?
Bu sëñ Mbacké Ndiaye.
Oui.
Bu ñu nee dialogue ibbi na. Moom traite loolu ren loolu lay liggéey rentier, moom loolu la gëm. Fi ne bu président ubbee bunt bi moom bopp bi tàng na.
Non mais Abou, toi aussi.
Non mais dégg lu ma la.
Noo mën a waxee li?
Si sëñ Mbacké Ndiaye loolooy liggéeyam Sénégal di. Foo gis congrès, mos nga gis congrès sëñ Mbacké Ndiaye? Mos nga dem réunion bureau politique sëñ Mbacké Ndiaye? Sëñ Mbacké Ndiaye gàddu récépissé am def ko ci poosam rek, bureau boo fëgg.
Mais mu ngi jàppale ay nit.
Dama ne bureau, dama ne.
Ndiaye Mbisaan koo koy Ndiaye Mbisaan yow tam nag.
Déggoo la ma, dama ne Ndiaye Mbisaan de lenn mën na ko, mooy ñëpp am na ak ñoom mbokk.
Ah, ñëpp bokkam.
Ku falu ku ne di nga doon jarbaatam.
Moom mooy Sénégal nag.
Waaw, déggoo li ma la wax, temps yi Idrissa Seck Parce que xam naa ni bëgg na rapprocher Idriss Seck ak Diomaye, parce que sëñ Mbacké Ndiaye, mais il est spécialiste sur ces questions, mooy récépissé parti am la yor. Ku réunion mu indi ko ñëw toog. Te mës nga couvrir congrès sëñ Mbacké Ndiaye?
Man léegi couverture bi xale laa koy jox.
Da laajal xale yi ndax mës nañ ko Mës nañu assemblée générale sëñ Mbacké Ndiaye, mës nañ gis ku porte parole ku sëñ Mbacké yónni keneen mu dem waxal ko ci feneen?
Xale yi nekk ci kër gi fii.
Mës nga ko gis? Mës nga gis ku sëñ Mbacké xulool?
Congrès kii bi dina ci Nee na dina dem ci congrès.
Damay laaj, mës nga gis ku sëñ Mbacké Ndiaye Léegi moo tax Man la sëñ Mbacké Ndiaye, le fait que Khalifa Sall, xam nga tey ku mel ne Khalifa Sall, xam nga Khalifa dafa jàng ay erreur, dafa parcours, dafa jàng ay épreuve, dund yu bari.
Mais tuuti indiwaata photo bi parce que dama ci bëgg wax photo président Diomaye bi ak
Dund lu bari. Xam nga Khalifa tey su taxawee leeral lii, parce que Khalifa force bi ñu jóg nii, FDF, Khalifa force bi mu jóg nii di yëkkati dajale force vive te Bamba Fall, xam nga gis nga Bamba Fall boo gisee muy yëngu rek penn Bamba boo ko gisee muy yëngu rek xamal ni politique jot na, opposition bi am nañu force.
Kii nee na Djily Mbaye nee na sëñ Mbacké Ndiaye mu defoon na congrès Sorano, moom moo ko couvrir woon.
Mu ne ban kat la, ban année la woon?
Djily. Djily, ah, Djily vaar na la de.
Ci ban jamono la? Non, damay laaj, lii laa bëgg.
Djily def na ko te couvrir na ko.
Non, Nee na damay laaj ci Non, dama ne ci ban at la ko def?
Sëñ Mbacké Ndiaye n'est pas n'importe qui. Avoir été
Ci régime Abdoulaye Wade la ko def.
Porté fi casquette yu bari.
Non, dama ne ndax ci ndax Déggoo li ma damay laaj, xam nga ku congrès Dama ne fu sëñ Mbacké Ndiaye mës a nekk député wala conseil Dama ne Dama ne sëñ Mbacké Ndiaye
Accompagné fi tamit ay coalition yu bari. Dox fi tamit ay tànku jàmm yu bari. Ba ci la Farba rek bi ñu ko jàppee dafa bind président. Sàkku clémence di contribuer ci paix ak stabilité wu dëkk bi.
képp ku am képp ku am dama ne képp ku am titre ci réew mi, jarbaatam nga, bokk ngeen day bokkoon ngeen CM2.
Il n'est pas n'importe qui, sëñ Mbacké Ndiaye.
Li sama benn xaritu géwél, benn xarit doon wax, mu ne yaayam nee na ku am titre rek mu ne ñoo bokkoon CM2, ndax CM2 classe bi day bari nit.
D'accord, mais Abou,
ba doo xàmmee nit ñi. Mais bul ma wax.
Oui.
Su ma la jëlee exemple boobu, parce que sëñ Mbacké Ndiaye bii, jamonoy chantier de Thiès, jamonoy coow Ablaye Wade yi ci kii, coup d'état rampante, coup d'état debout, ñoom Thérèse yi, sëñ Mbacké Ndiaye moo nekkoon.
Mais wax na dëgg moom, nee na économiquement parlant, suñu jafe-jafe ak jafe-jafe ñu am ni jàpp na ni Idrissa Seck moom mooy l'homme de la situation.
Dama ne jamono yooyu Xam Waaw, déggu li ma Su dee Idrissa Seck mooy l'homme de la situation, du sëñ Mbacké mooy waxal Idrissa Seck.
Ndax da ngay partager son avis? Mais sëñ Mbacké expérience politique am war na ko war a mën a wax.
Gis nga, gis naa waa réew mi dama ne Du waa réew mi ñooy dem di partager loolu di ko ndamoo. Gis nga politique, ku assumé wul bokkatoo. Gis nga li dal Amadou Ba nii moo dal Idrissa Seck nii, bu génnul ami sew. Gis nga Idrissa Seck, erreur bi mu def ci Macky Sall, peuple bi joxoon ko benn voix ci opposition, ne ko yow lañ yaakaar, mu dem, peuple bi comprendre ko. Gis nga après fi ñu ko yóbbuwaat, ku ci xool si ay sëñ Mbàkke buy facilité keneen di facilité nangam nangam nii, da ngay perte.
Mais Abou, man bi mu waxee loolu dafa am benn question bu ma ko laaj te bëgg naa la ko laajaat. Dama ko wax ni ko compte tenu de configuration politique bi ni ko ndaw yi yanoo, ndax jàppul ni tey ji ku mel ni Idrissa war na war a mën a jël expertise am ak confiance am renouveler ko ci ku mel ni Badara Gadiaga bi nga xamante ni moom moo ko formé woon, bàyyi ko mu doxal par exemple?
Non, mais Badara Gadiaga nekkul réew mi, nekkatul réew mi.
Non, nekkatu fa, waaye je veux dire jaar na ci loxoom.
dafa
Mun naa ki cité ku mel ni Thierno Bocoum wala keneen ak keneen, ay ndaw yu nga xamante ni jaar nañ ci loxoom.
Non, Loolu c'est manque de respect ay Saër Mangane, c'est manque de respect ay Yankhoba Diattara.
Waaw, mais ñi ma lim nii mais ñi ma lim mais ñi ma ñim xam nga ñi ma lim ñi ils ne sont plus à présenter.
dama ne la dama la wax ne la Xam nga ñooñu dañoo dem ñooñu dañu jógee en dehors. Déedéet.
Ñëpp xàmmee nañ leen.
Mais xam nga lu tax ñooñu dañoo dem jaay si terrain bi seen bopp? Tey dañu dem xeex. Badara dafa dem ba turam méngaleeg Sénégal. Thierno Bocoum, courage am ak agiram dafa dem ba combat de principe kay amul lu mu déggul, mu continuer nekk ci waaram. Am ñu des ak Idrissa biir réew mi, perte lépp, ñàkk lépp, buy quitter gouvernement ñu topp ko, muy Saër Mangane wala Yankhoba Diattara. Ab Saër mii waroon na dem ba nekk maire Thiès, ñu ne ko dindi, ne ko nañ ko jox Talla Sylla. Man loolu fa la ma fekk, ñu dindi ko parce que ñee tànn mu jox ko Talla Sylla. Tey ba tey mu ngi continuer di ànd ak Idrissa.
Yow it lépp fa la la fekk. Abu, ñaata at nga am?
Dégguloo li may tudd, man du ma de lu ma fekkee.
Est-ce que yow Ndiaga Seck maase wu leen? Est-ce que amoo 51 ans?
Déggoo li ma la wax? Dama ni Penda ba sëy nga yow, xam nga yow depuis ñu téye Pape Cheikh Diallo ànd toog sa sago.
Non mais Abou.
Ndax sa càmmiñ loolu bi ñu ko téyee ba léegi ànd toog sa sago.
C'est mon ami.
Ah, sa ami boobu nag.
Yónnee na ma sax nuyoo depuis la prison, jaarale ko ci Daouda Wali, mon frère.
Waaw, mais loolu xam naa loolu Daouda Wali, gis naa loolu Daouda Wali it génn na ndeysaan. Ñu koy encouragé. Dama ne bu ñu gis nga tey Penda li nga wax nii tey, waa réew mi ñu bari mere nañ la.
Ah mais man question rek laa posé.
Parce que xam nga lu tax
Man waxuma loolu Idrissa war a def, dama la question la.
Xam nga lu war Idrissa?
Question la pour ñu renouveler.
Penda, xam nga lu war Idrissa, li Khalifa Sall def?
indi Xar kanam bu bees.
Dama ne xar, xam nga xar kanam bu bees lu koy indi.
Mu def comme li Ousmane Sonko def, jiital président Diomaye.
Déedéet, xam nga fulla. Dama ne Xam nga déedéet, Barthélémy Dias dafa génn parti Khalifa, sos Sénégal bi ñu bokk, ñu dund injustice, mu ngi ci àll bi presque ay weer Di wër Sénégal, di def liggéey bu am solo, Sénégal yëpp di ko gis, ñëpp di ko apprécier, àndul ak kenn. Mu tas socialisme, Sénégal yëpp respecté ko, reconnaître ko. Léegi ku bëgg da ngay dem nga def noonu. Pape Djibril Fall dafa falu nekk xale, def nii mooy fal boppam député. Gis nga ay toog di xaar ñu boot Idrissa ak xam nga Khalifa tey dafa am Khalifa lu mu def, renouveau bi mu def mooy jóge ci mouvement, créer parti, teg bureau politique, taxaw ne léegi parti la, te gëggal boppam ni opposition la nekk. Looloo tax sax ñu sawar ci wax nii. Bi ci topp mooy Idriss Seck, xam nga lu ko war? Mu organiser son réew mi congrès. Gis nga ñoom parti yooyu jógee ci présidentielle yi, dañu war a évaluer seen bopp, dem identifier. Gis nga Khalifa dafa def liggéey bu extraordinaire ci terrain bi. Identifier, compter waat, dem seeti ji fi ñu am yëpp, organiser seen congrès.
Waaw, mais ndax dans ce cas là ay ndawam yu mu formé ñi ma la limal, ndax mënuñu dellu si waat ci
Lu loolu Idrissa moo mënoon. Gis nga Idrissa bu defoon congrès.
Mënoon na dajale waat njaboot.
Non, kon na Idrissa génn ci mutisme bi mu nekk, wër Sénégal, seeti Sénégalais yi, organiser partem, ñu def ay bureau politique ci commune yëpp, ñu defal ko congrès, mu ibbeeku daan ne damay rajeunir parti bi, jëli ji ay xale teg, parce que moom xamee nañ ko ci promouvoir ay jeunes. Idrissa loolu ak jeune compétence joxe ko. Mais fi mu toll nii, chef de parti yi dañu war a respecter seen i militants ak seen i sympathisants.
D'accord, loolu parenthèse.
Parce que Khalifa Sall li mu def nii, li Khalifa def nii, na ko ñëpp def. Khalifa congrès bi mu def, parti socialiste aussi gis naa leen ñu dem ci congrès Khalifa Sall ak Alioune Ndoye, na Aminata Mbengue Ndiaye ñëw, ñu dajalewaat seen parti, organisé. Gis nga Moustapha Niasse daf ko def, jox Mbaye Dione, Mbaye Dione.
Verte bi di ma saf waa.
Mbaye Dione, Mbaye Dione, mais on a besoin des socialistes au Sénégal.
Est-ce que yow doo socialiste sax? Tey sa verte bi saf na de.
Non, xam nga, non, verte ñun Koskas ñoo moom verte nag.
Wax nga dëgg, Koskas.
C'est-à-dire boo ñun boo nee verte ñoo ko moom nag. Koskas.
Koskas nag, Ousseynou Ly mel ministre, xam nga dafa bëgg Koskas. Moom uniforme yi rafet la ciy sol.
Dama ni.
Mi ngi limogé barki démb.
Man de
sa mbokkum taalibe la moo tax kaasoo limogeage.
parce que Bi may xeex ñuy saaga kër gi di attaqué, dane muut. Bi may taxaw ñuy song kër gi, ma ci am conséquence, di ci daj lu ne, gisuma ko, dégguma ko. Ñoo bokk sëriñ, musuma gis mu génn au front. Ma dëkk ci lu ne, daj ci lu ne, ñu ma ciy wax lu ne, gisuma ko, dégguma ko, titre bugguma dara ndax loolu. Mais man duma nangu loolu. Taa ak taalibe moo primé ci si lépp. Wax naa la ko sànq ne la bu dee wàllu lu diine wax, diine primé ak taalibe. Bi gis naa buñ jotee ay programme ñu ne non, suñu taalibe. Déedéet, ku laal Serigne Moustapha wala nga laal sëñ Abdal Amin wala nga laal sëñ ba bi may xeex ak Cheikh Oumar Diagne, ñu ngi présidence toog. Bi may xeex ak keneen ñu.
Waaye sa mbokku taalibe ko rek.
sëñ Moustapha Al Amin bi ñu ko attaqué Dama ne sëñ Moustapha Al Amin ñu attaqué ko fii, ñu jël front bi, jël xeex bi.
Abu yow.
Gisuma kenn seul.
Ku doy waar nga.
Dama ni déggu lu ma la wax, dama ni privilège poste man.
Sa mbokku taalibe la laa.
Dama ne ku ma xaritool Pend lan moo wax jële joteeg ay RFM ay kii ci benn phénomène bu amoon.
nga taxaw foofu rek képp. Yow yaa ngi ci combat yëpp.
Parce que dañu tudd benn PV bu ñu kii lañ ma mere, ma bind Babacar Fall jote nañ ci.
Moo tax ma la
Ku tudd Tiwaawoon wala nga tudd lenn wala nangam nangam, man xoolatuma li ma takk, xoolatuma sama ndombo tànk. Xoolatu bul comparaison boobu. Gis naa nit ñi di ko koo gis ñu song ko ci nitu tarixa, da ngay gis ma génn jóg xeexal ko.
D'accord, alors.
Mais quand même dafa fekk ni dañ dund benn traversée boo xam ni dafa am ñoom dañu garder ay titres. Ñu doon saaga sëriñ yi, ñu doon attaquer suñuy sëriñ, ñu ne muut ak seen titre.
Abou, image bi, l'ancien ministre Serigne Mbacké Ndiaye bi nga xamante ni defoon na congrès en 2022, Djily Mbaye demoon couvrir ko. L'ancien ministre Serigne Mbacké Ndiaye nee na fii le premier ministre Ousmane Sonko waru woon sax laal cravate président, parce que nee na président nit waru ko laal, kenn waru ko jege.
Ku wax loolu?
Serigne Mbacké Ndiaye.
Waaye Penda tamit, Penda tamit, Penda bu ma Serigne Mbacké Ndiaye jamono bii.
Dégg na monsieur le ministre, yow déggoo ko de.
Xam nga dafa am ñaar.
Kon li mu xam ci protocole ak yu ni mel, yoo xam moo ko.